Pare rek ki nga xam ne moom la Cheikh àndal bi muy ñëw, nit ku baax moom tam nga gis bi mu ñëwee sànq jooy fi tuur xéewal, ñu laaj ko diggante bi ak Cheikh. Ku baax ki, maa ngi lay nuyu.
Ñu leen di fay.
Tur bi nan la?
As Ndiaye la.
As, lan nga ci Cheikh?
Seex day dama naan benn lañ rek. Asay Seex, Seexay As. Waaw, metti woon na, yàggoon na, waaye daal li ma xam ci Seex moom bari na lool. Muy borom jom, di nit ku am fulla, nit ku xam lu mu bëgg, nit ku Yàlla baaxal nag, muy nit koo xam si jafe na ci doomu aadama daal. Lu mu am mën na koo joxe toog. Muy nit koo xam si boo ko mere woon tey, jour boobu la gën a mën a reetaan ak yow. Foo ko gis rek, boo waxee ñaari baat, la ngay jëkk a dégg mooy ay reetaanam. Lépp lu mu mës a am mën na ko jox doomu aadama yi toog. Yàgg nekk bañkat nag, ndax maa ngi moom ñoo demandoo Italie ay fin 2003, 2004. Nekk nañ Italie ay 7 ans, mu door faa jóge dem France. Waaye ba fi may waxee yow nii, bërki démb altine lañ gëj a déggante téléphone. Lim ma wax altine, mu ni ma: "Booy, bu ma la fa jiitoo, bu soob Yàlla maa lay jël si aéroport." Booba laa ko gëj a dégg. Bi ma nee cëpp dégguma ko. Après ci laa fexe am ñu ma jël taxi ñëw indi ma. Bi ma ñëwee, ma koy woo téléphone, mënu ma ko jot. Waaye li ma koy ñàkk a jot lépp, maa ngi naan xam naa ne gars yi bu ñu ñëwee dañuy namm njaboot gi rek, mooy tax duñ gaaw a takkaat seen numéro yi pour nga mën leen jot. Man daal awma ci lu dul màggal ba pare rek, sama benn xarit woo ma ni ma sa waaja dem na. Mu nekk ci man loo nga xam si ba ma juddoo ba léegi musuma am lu ma bette nii. Ku ni ma woon man ak moom duñ ñëwaat ànd fii nañ daan ànde suñu ànd bu rafet bi, dama naan la waxoo dëgg. Waaye li jiitu ci li may waxit, man dama koy ñaanal Yàlla bu ko cat jiitu fa mu jëm, Yàlla bu ko cat jiitu fa mu jëm. Ah, dafa nekkoon nit koo xam si nit ku catu la, macha Allah. Yàlla na ko Yàlla xaare ajana. Oyof, nangoo liggéey, fonk yi nitam, bëgg waajuram. Lépp lu mu masaan xeex rek pour njabootam gi la. Loo wax mun la: "Fiis sama yaay, man damaa bëgg mu toog ci donkaasi gi comme ñëpp." Te wax dëgg Yàlla, ku ñëw fii di nga xam ni la mu doon wax ma ngi ca doon dox te ma ngi ko doon jëfe. Waaw, bu loolu jàllee nag, leneen li may wax rek mooy ñi nga xam si dañ fee nekkal yoon, nañu def seen liggéey comme ni mu waree. C'est parce que nit rey moom Yàlla rek moo ko waroon a yayoo, mais pas doomu aadama di sonal nit ba lor ko, lor ak njabootam. Lor na ko de, jëmm ji ci boppam lor na ko. Te xam naa ne amoon na yéene ci àdduna liggéeyal ay mbokkam, jaamu Yàlla ci li ko Yàlla wërsëgal, ci ay nit yu ko Yàlla booleel, ndax ca laa ko xam, ca la doon dox. Ah, li ci des nag, dañ koy bàyyi ci yéen ñi nga xam si tamit yéen la Yàlla dénku kàddu askan wi, ngeen man di waxal askan wi ba liggéey bi ngeen ci war a liggéey ngeen teg ko ci anam yoo xam si mbir mi daañ ko topp nañ ko war a toppee jusqu'au bout. Parce que tamit liñ expliqué nii moom, man mosuma xalaat ni ci kaw suuf mbir mu toll nii danañ ci war a mën a jàpp nit ki, sonal ko ba indil ko jafe-jafe, ba mu am ci problème ba dëddu ci. Dafa ñaaw, dafa ñaaw, ñaaw na trop. Parce que loolu ñu def noonu moom, man rafetlu ma ko, du ma ko rafetlu benn yoon. Ñun immigré yi dañoo sonn fa ñu nekk. Bu ñu ñëwaatee fii, dañoo ñëw pour suñu coono ba ñu nekkee foofu ak stress ba ñuy dund foofu wàññeeku. Ñëwee gis suñuy famille, firi kontaan, xaw a nekkaat tuut ba bu ñu demaatee suñu liggéey ñu mën koo continuer kon na mu waree. Waaye Yàlla dafa dogal fii homme de loi yi, bu ñu la gisee sax ba am benn remarque ci ni ci yow mii immigré nga sax, dañ lay chantage. Yooyu dañ ko war a bàyyi. Ñun seeni rakk lañ, ñun seeni doom lañ, ñun seeni jarbaat lañ. Dañoo war a delloo si seen bopp ci Yàlla te xam ne àdduna dara amu fi solo, baax rek mooy li am solo. Ki def lii nag moom, na xam ne dina layoo de, bakkan la jël de. Barki Seexul Xadim, bakkan la jël te dana layoo. Barki Muhammadu Rasulullah, dina layoo. Fu mu tëdd, xam kan la ak fu mënti nekk, na xam ne gàddu na responsabilité boo xam si nit ku yoroon ay jaamu Yàlla di leen dundal. Dafa sacrifier ay nit la sacrifier, sacrifier wul kenn, ay nit la sacrifier yoo xam si seen yaakaar, seen dund ak lépp Yàlla jàllee ci moom lañ ko wekkoon. Na bàyyi xel ci loolu. Seex nag moom, man du ma jóg ci di ko ñaanal. Sama xarit la, wallahi wal azim, sama xarit la. Bi mu nekkee fële ñun nekkoon man ak moom, ci laa xamee ni bañkat la. Man bañkat moo tax ma téye ko. Sama xarit la, sama rakk la, sama rakk sax a ko mag, waaye nëbbante wuñ ci dara. Amul lu mu mas a def nag te waxuma ko. Du ma nëbb dara, du ma nëbb, waaye du ma ko jàppe rak, sama xarit laa ko jàppe. Ndaxte dafa metti woon, am ñenn ñoo xam si sax ay mbokkam lañ, ñoo xam si ñoo nekkandoon foofu, demoon nañ ba ñëpp di bàyyi, waaye man damay téye rek, te xam naa ni bañkat la, moo tax man ma téye ko. Man du ma ànd ak kuy yox yoxi, te bañ doo nga tax lii am am. Waaye Sénégal, ah, bu dee am nañ ay njiit, suñ njiit yi nañu war a xoolaat ni ñuy doxalee ak nit ñi, parce que àdduna fii kenn saxu fi, ñun ñëpp a fi jóg.
Yan kàddu ngeen mujjee weccoo ak Cheikh?
Waaw, liñ mujjee weccoo mooy altine la waroon a départ. Yàlla dafa dogal bi mu demee aéroport, ay bagaasam xaw a ëpp ci poids yiñ ko may, mu nekk fa di ko defaraat ba far vol bi dem. Ma envoyé ko vocal ni ko: "Waaw gaynde, mbaa mujj nga dem?" Mu ni ma: "Ah, man day Air France, Air Sénégal damaa dem, mais sama bagage daa ëppoon, ma koy rangé bañ vol bi far tëj, mais suba lañ ma wax." Ma ne ko: "Waaw, baax na, boo demee ci yàlla na la Yàlla yóbbu ci jàmm." Mun ma: "Yow koy ñaanal ma ma àgg rek, bu ma àggee incha Allah, incha Allah alxamis man maa lay jël ci aéroport ak sama oto." Nii lii lañ mujj a wax ma ak moom, wallahi wal azim. Ma ñëwee nag essayé woo ko, mënu ma ko jot. Ma essayé woo ko, mënu ma ko jot. Ba samedi bi may dem Touba, damaa woote ba sonn, mënu ma ko jot, wallahi wal azim.
Kon moom ban bis la génn àdduna?
Ah, bis bi mu jël, man dal bi ma ko yëg mooy bërki démb laa ko yëg. Man xam naa ni xaw ma ne mënu ma la wax sax ban bis la génn àdduna, ndax déggante wuñ boobu ba léegi, mënu ma koo dégg téléphone. Saa bu ma wootee du ma ko gis en ligne. Bërki démb laa toog ba mu yàgg, sama benn xarit bu ñuy wax Abo Mbay, suñu benn grand la, moo ma ko wax, ndax moom côté bi yëmbal la dëkk. Moo ne ma: "Yow sa waa ji yaa ngi déggante ak moom?" Abo Mbay géwal moo ma ko wax de, ni ma: "Yow sa doomu ndey yaa ngi déggante ak moom?" Ma ne ko: "Ah, man na sama waa ji boo ma ñëwee ba léegi maa ngi koy jàmbat sama soxna." Nii laa ko koy waxee. Man ko: "Man sama waa ji ba ma ñëwee ba léegi mënu maa fexe ba dégg ko." Man ma xam naa ne daa nekk ci mbokk yi rek, may ko ba mu kii, xam naa ne bu kii dina la woo. Lii laa ci am.
Lan ngay wax tey sunu état yi yor wàllu yoon? Parce que tam naam bakkan bi dem na tam, mais bëgg ngeen tam mu am suivi, ñu xool fan la dëgg gi féete juste aussi.
Waaw, li ñuy wax état bi mooy dëgg gi fi mu féete mooy nit dana juum, waaye nit bu fekkee ne oto lay dawal, mu am pièce bu ci manqué, ah, li ma xam ci wàllu yoon mooy, ah, nit ki loolu wurta mën a tax ñu fourrière la ci. Te déjà ki mu àndaloon yónni na ko pour mu dem jëli ji li nga xam si moom lañ koy laaj, li tax ñu arrêté ko. War nañoo mën a am patience xaar ki dem jëli ji ba xam lu muy indi. Bu indiwul nag, nga door a mën a am leneen. Am nga say droit, li la yoon may xam nga ko ci oto bi ak waa ji nga xam si moo doon dawal oto bi. Waaye nit di dem di jëli ji ñëw, kay dem ñëwagul sax, nga jël nit man-mënee ko sànk ko, dafa ñaaw daal, dafa ñaaw. Ndax bu dul daraat, oto du dara, nit a gën a foor lu Yàlla bind ci kaw suuf. Waxatuma kayitu oto wartu mën a tax ñuy sànk doomu aadama. Kenn du ko dégg ba rafetlu ko, ku ko xam ak ku ko xamul. Yenn yi doo xam lan la, soxor la wala lan la. Ñoom dañuy wax lii, man mënu ma ko tuddee lu crime laa ko tuddee. Moo saay-saay yi dogaale nit ñi di leen lor ñooyam rek. Fekk nit ci jàmmam salaaman demoon wuti ji. Xépp xam na ni tukki, ku xam li ci lislaam wax nga xam ni jihaad la. Nit sañ a dëddu ay mbokkam, sañ a dëddu ay jabaram, sañ a dëdd ay yaayam, ay frère am, ñëpp di dem di wuti ji teraanga, di dem di ñëw. Nit jël ko mën-mënee ko ci lu ndaw ba lor ko, lor njabootam. Rafetluwuñ ko, rafetluwuñ ko, rafetluwuñ ko benn yoon. Waaye di wax Seex, yal na àjjana nekk noflaayam. Xaadimal Mustafa mi nga xam si mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg, taxoon ko, jaraloon ko ñëw jël si fële, yal na ko teeru, teg ko ci loxo Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu teg dugal ko ci àjjana firdawsi. Di ñaan Yàlla suuf sedd ci kawam. Jàmbaar dem na.
Jërëjëf.
Gaynde, man maa ko xam. Seex, man rek maa ko xam, maa ko xam. Jàmbaar la, gaynde la, borom fit la, borom fit la. Waaw, salaam.
Jërëjëf mbokk yi, dégg nga xaritam bi li mu wax, moom it dégg nga kàddu yi mujjee wax ak Cheikh. Yaay booy, Cheikh kon yi amoon yéene mooy màggali, mujjul dem.
Li mujjul dem, mujjul dem, ñu jàpp ko, sonal ko, boom ko. Te yéenam jógee France rek pour ñëw màggali. Billaahi, sant la Sëñ Tuubaa Yàlla, lii la wax. Waaye gis ñu ko def. Yal leen Yàlla weer, yal leen Yàlla weer.
Cheikh ban xale la ci xale yi?
Xale bu jub, nangoo teel a liggéey nag, bëgg nag ay waajurum ak i mbokkam, ak ku ko Yàlla booleel, ak ku ko Yàlla booleel. Ku rëy xol, Cheikh gaynde la. Dama ko mee sama ne ko Cheikh, àdduna yi mënuma, billaahi sama yaay, bu fekkee nar na ma am dërëm boo xamante ni jàmbur Yàlla sax dana am soxla te fajaluma ko, Yàlla ma ko Yàlla may, waxuma laa ak mbokk.
Massa, jërëjëf. Ñu ngi encore une fois di ñaanalaat rek Cheikh, ndax yaakaar naa ne metti na moom, foofa metti yam. Ngeen dégg liñ ci expliqué lépp. Dañuy wax nag, dañuy ñaan yoon def liggéeyam, yoon na def liggéeyam ba ñu xam fan lay mujj. Parce que tam kii dem, wax naa ko léegi, soutien la, yaakaaru yaayam, yor ay sëram. Dem na nag, xëy na suñu borom moo ne ci bis bi lay dem, waaye anam bi mu demee na yoon def liggéeyam. Waxuñu Cheikh moo tooñ, waxuñu police moo tooñ, mais yoon daal na def liggéeyam, ndax Yàlla borom bët bu rëy bi xam na fi dëgg féete. Ñi ngi ñaan Yàlla leeral ko nag, na ko Yàlla leeral côté bu mën a féete rek, na ko Yàlla leeral. Ñu ngi koy ñaan suñu borom, waaye di jiital ci loolu ñaan goo xam ne dañ koy dimbale ci Cheikh, ndax nit su amee yéene ci wéyjuram, am ko ci ay sëram rek, ñun jàpp nañ nit ku baax la, ndax ñun dañoo jël, dañoo napp suñu yaay. Kon bu nit bëggee yaayam rek, dina jàpp nit ku baax la. Mais yoon na def liggéeyam, na ko topp, mu am continue, ñu xam fan la mujj. Denc gun ko nag, mi ngi ci morgue bi, ñu ngi xaar soxnaam ñëw, ñu mën koo waajal pour denc ko. Waaye yoon na def liggéeyam, li ci ëpp solo, ndax ki dem dem na pare, mais li des mooy ñu xam fi dëgg féete. Ñoo doon def liggéeyam. Ku baax, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi nan
la? Di la nuyu bu baax a baax a baax. Tur bi ñu ngi koy wooyee Sadibou Sarr, ñenn ñi wax Imam Sarr, parce que dama bokk ci imam yi jiite ci Grande Mosquée ASECNA. Gannaaw loolu dañuy sant Borom bi subhanahu wa taala mi nga xamante ne moo ñu sàkku ñu ñëpp nag, di ñaanal suñu dëkkandoo, suñu mbokk mi nga xamante ne Yàlla dogal na jële na ay bakkanam ci anam boo xamante ne ay tolof-tolof moo ñëwoon. Di ko ñaanal jéggal ci Yàlla Borom bi subhanahu wa taala, Yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko. Waaye mbir bi man li ma ci xam, dama ciy wax Yàlla rek a tax, ndaxte dégg naa histoire bi dafa amoon depuis alxamis, histoire boo xamante ne li ñuy wax ay affaire carte grise la. Loolu moo dox digganteem ak alxaati yi, ñu arrêté ko, laaj ko carte grise, fekke moom dafa fàtte carte grise ci kër ga. Léegi ñu ne ko oto bi kon da koy gaare ci commissariat Wakhinane, waaye Cheikh tamit bañ ne oto bi mënu ko gaare foofu, comme que moom xamu leen. Waaye bu fekkente ne France la, boo defee infraction dañuy bindal nga fay dem. Léegi wax jooju mu wax nag, xëy na loolu moo touché alkaati yi, moo xaw a jàppante ak ñoom, mu ne da leen di filmer. Waaye filmer boobu nag, gars yi ne ko léegi bàyyi li ñuy filmer parce que ñun tooñuwuñ la. Mu ne dinaa leen filmer parce que mënuloo leen ma dara. Ki ma àndal xaritam Jóob, kooku ne jàpp na ko ci loxoom, xàcc ko ne ko bul topp ñii, bul filmer. Mu ne bàyyi, dinaa leen filmer, wax dëgg Yàlla ñii mënuñ ma dara. Mu topp leen ba ci commissariat, noonu lañ ko jàppee, dugal ko ci grille bi, mu fanaan fa alxamis. Arjuma man ma war a dem julli ci jumaa ji parce que am naa fa ay programme. Doomam ñëw di ko wax benn xaritam suñ kër ki ñuy wax Njaga. Njaga ne ma: "Imaam, doo sol sa yére nga dem dimbale papa kii, mu ngi ci commissariat Wakhinane?" Ma ne ko: "Ah, loolu de diggante dëkkandoo ak dëkkandoo la, waaye diggante jullit ak jullit dinaa ci waslu ak." Sama nijaay ne ma: "Solal sa yére, lu mu gën a gaawee, loo ci mun nga def ko." Ma ne ko dinaa ko def. Yàlla xam na ne bi may génne kër ga dem commissariat, dem naa ba teg samay kaas ndékki, defar naa yépp pour ndékki, mais bi action bi ñëwee ci man rek, noonu laa bàyyee ndékki bi. Ma daal di ànd ak doomam boobu, ñu luwee taxi Dem commissariat. Bi ma demee yegg si commissariat, ma nuyoo ci poste bi, expliqué ak ñoom bu baax a baax. Boobu gis naa ko ci grille, mais ma xaw moo ne moomu la. Ma woo doom ji, xaw ma doom ji wala Bada daal, ma ne leen kee la, ñu ne ma waaw, borom rastaman boobu la. Ma nuyoo, ma ne ko Cheikh, mu ne ma naam, ça va, ñu nuyoonte noonu. Après ci laa laajte poste bi renseignement, ana commissaire? Ñu ne commissaire mu ngi ci biir, dafa xaw a jàpp. Bi ma expliqué waa poste bi, ñu ne ma léegi dégg nañ la, da ngay taaxiru fii tuuti, e borom kër gi ñëw, ñu xool lan lay wax. Ci laa woo sama benn xarit bi ñuy wax commandant Camara. Ma ne ko maa ngi commissariat Wakhinane, comme que yow nekkoon nga fi ay commandant, dama soxla woon numéro commissaire parce que mbir bi muy xaw a naaje te ki may defa intervention damay bañ ñu defeere ko. Noonu la commandant bi jox ma numéro, ma woo ko directement. Ma ne ko commissaire, man la Imam Sarr, maa ngi jógee ASECNA Yëmbal, yow laa soxla woon. Mu ne ma damaa xaw a jàpp, nag ma xaar tuuti, su ma paree dinaa la recevoir. Ma waat ko, ma ne ko damaa xaw a yàkkamte. Mu ne ma léegi demal ci bureau secrétariat nga xaar ma foofu. Ma fekk fa secrétaire bi, ASP la, ma wax ak moom, ma ne ko commissaire ne na ma xaar ko fi. Ma toog toog lu yàgg, secrétaire bi ne ma commissaire dafa xaw a jàpp, da ngay dem toog ci biti, après man su paree man dinaa la woo. Diggante boobu muy paree laa gis ñu ne Cheikh la ñuy déféré tribunal. Ma woo ko, ma ne ko ah, man ki ma la doon doyee nag mu ngi nii, ñu ngi koy dugal ci oto, ñu ne dañ koy déféré tribunal. Mu ne ma waa, parce que c'est trop tard, pare nañ ba pare, dañ koy war a déféré tribunal. Ma ne ko alhamdulilah, comme que loolu la Yàlla dogal. Ma ne ko waa, nañ dem tribunal. Léegi maa ngi doon taaxiru pour gisee ak moom encore mbir bu nan la demee pour mu expliquer moom commissaire. Yàlla dogal nag jotuñoo gisee. Noonu laa duggee oto encore directement tribunal. Avant may dem, woo naa sama benn xaritam gi nga xamante ne moom mooy bras droit procureur bi tribunal, ñu koy wooyee Jeeju. Ma ne ko man de kilifa laa soxla parce que sama dëkkandoo moom moo am problème alxaati, ñu jàpp ko, ñu ngi nii ñu ngi koy déféré tribunal. Mu ne ma yow boo demee, yow xam nga bureau procureur bi mooy bureau 3, boo yeggee rek demal directement. Yàlla dogal nag noonu laa demee. Bi ma duggee tribunal, ñi ma àndal ñoom rakam Bada, Samba, non Samba sax nekku fa, Bada la ak Diop ak Cheikh. Bu ñu demee ñoom ñu xaar ma ci buntu tribunal, ci biti, ci tali bi noonu. Man kese maa dugg ba ci biir, yegg ci kaw, dem ba ci bureau procureur, ma fëgg buntu bi, ñu wuyu ma. Mais dafa fekke am ku nekk ci biir kooku. Bu mu génnee ci laa dugg wax ak moom. Ma ne ko ah kilifa, man de yow laa seet si, yaakaar naa mos naa fi ñëw, bu fekkente ne bàyyi nga ci xel. Ma ne ma waa, ci lan nga bëgg? Ma ne ko sama dëkkandoo bu ñuy wax Cheikh Niass te jógee France, am problème ak alkaati yi, ba léegi lañ na ko jébal, defere nañ ko, mu ngi fii. Loolu mooy sama tànk pour intervention diggante jullit ak jullit, donte moom moo tooñ, ngeen jéggal ko, Yàlla rek a tax, parce que yow yaay kilifa, yow yaay yilifa ñi ñëpp. Mu ne ma non non, man dama kilifa, kilifa yaa ngi ci biir. Ma ñaan ak procureur bi, ma ñaan ñaan di wax ak moom, mu ne ma carrément léegi dégg naa la, danga may xaar tuuti, su fekk su ñëwee rek incha Allah ñu jéem a seet lu ñuy def. Diggante boobu ma demaat ci kaaf bi fii fi nga xam ne foofu la ñuy jaaralee. Foofu tamit am naa fay nit toog di waxtaan ak gendarme yi. Bi ma leen expliqué, ñu ne ma waaw, dossier mu yegsi na fii, Cheikh Niass moo doon jàppante ak policier ba mu leen filmé, yegsi na, mu ngi fii. Diggante boobu tamit ma gis benn avocat ki ñuy wax maître Niang, mu ne moom mooy avocat Cheikh. Waaye boobu nag Cheikh xaw ma nan la def ba mu jël avocat, man yëguma ko. Yaa ngi dégg, may wax ak avocat, avocat ne ma man procureur laa jege, waaye moom lu mu wax, mu ne moom toppu ko dara, mun na ko baal. Waaye ki mu amel affaire, ki ñuy wax Yaxya Mané, policier boobu moom la ñu mënoon ñaan mu bàyyee. Su fekkee ne moom bind na ne bàyyi na, toppu ko dara, man dama koy bàyyi léegi mu ñibbi. Biñ ma waxee loolu, ma ne ko léegi comme loolu la, tey maa delluwaat ci commissariat Wakhinane. Tey dinaa sonn nag, mais dinaa dem. Ma ne xaaral ma luwee taxi, jéem a delluwaat commissariat. Noonu laa laajtee xale yi ci biir ñi ma doon àndal, ñu ne ma policier boobu mu ngi ci tribunal fii, tey fii la ñëw. Ma ne ko xamee ngeen ko? Ñu ne ma waaw. Ma ne leen kaay kaay ñu kaay leen topp ma ba ci tribunal, ngeen wan ma kan la. Bi ñu duggee ba ci buntu tribunal, yaakaar naa Badala moo ma jox ñu, mu ne ma policier bee la. Ma woo ko, ma ne ko grand, kaay. Ba mu ñëwee, ma nuyoonte ak moom, mu toog, ma jonkoon ci wetam. Ma ne ko man de xam naa ne teel a Yàlla dogal ñu gisante, waaye ki nga amel affaire problème mooy sama dëkkandoo. Man sama dëkkandoo la, wax dëgg Yàlla. Waaye fekk ma seen situation, donte moom moo la tooñ, diggante jullit ak jullit, dama lay ñaan ngir Yàlla nga bàyyi ko, bul ko topp dara, aduna amul solo. Ma ñaan ko, ñaan ko, su ko si kanamam, amul lu ma deful. Yaxya Mané moom ne ma carrément kii imaam, man pare naa ay dossier am, leneen laay waxati. Kii avocat bi ñëw, avocat bi tamit ñëw, Maître Niang maa ak moom encore ñun ñëpp taxaw ci kanam Yaxya boobu di ko ñaan, di ko ñaan, di ko ñaan ba heure julli. Yàlla xam jour boobu am naa lu ma métti, mosuma, bi ma nekkee Dakar ba tey mosuma tardé julli arjuma, bés boobu laa tardé.
Arjuma bi paase.
Arjuma bi paase.
Bis ni tey la.
Problème boobu, voilà. Ma nekk fa, nekk fa ba ni ñuy julli sama ginnaaw, julli ma. Bi ma ñëwee tisbaar laa julli, ma am lu ma métti. Mais nag loolu yëpp bàyyi naa ko ci loxo Yàlla, parce que dama xam ne sama dëkkandoo, man dama nekk nit koo xamante ni boo amee problème, boo ñëwee ci man, Yàlla xam na ne li ma ci mën dama ciy xar sama tànk tubéy def ko. Parce que toujours li may wax nit ñi ne nekk imam, rôlam ni warul yem ci ay jiite kese. Foo fekkee ay safaan rek, war ngaa def jéego ba Yàlla def jàmm am fa. Loolu mooy rôlol imam. Man xooluma kii mooy sama mbokk, kii du sama mbokk, déedéet. Képp koo xamante ni Yàlla def na am na soxla ñëw, Yàlla moo ko andi ci man, wallahi damay ànd ak moom dox ba ma xam ne lii la Yàlla dogal, ma jël ko. Noonu laa nekkee di ñaan, di ñaan ba waxtu julli bi jot, mu ne ma xaaral ma jóg sax, man damay ñibbi. Moom Yaxya ma policier boobu, bu mu duggee ci tribunal, mu ne day dem añji. Léegi bu mu diggante ba mu demee añji, man ma ne damay dem julli ji. Bi may dem jàkka ji, damaa fekk gaa julli ba pare. Bi ma ñëwee tisbaar laa julli, du ma duggaat encore tribunal, wër Yaxya Mané di ko wër a wër a wër ba sonn, xamatuma Yaxya fan la dugg ci tribunal. Léegi nag ma woo maître Niang, ma ne ko gisoo Yaxya? Ma ne ko mu ne moom tamit ne ma man gisuma ko, parce que Yaxya daf ma ne day dem añi ji. Yaa ngi dégg? Noonu laa ko wëree wër wër ba 18 heures, ba ñu ne léegi instant c'est trop tard, Cheikh ñoom dañu leen war a yóbbu Camp Manuel. Ma demaat si kaaf bi, boobu mu ngi foofu. Maître Niang, avocat moom dem na fa Cheikh nekk, toog di wax ak Cheikh nag, mais xaw ma lan la ñu waxtaane. Yaa ngi dégg? Ma ne ko léegi balaa ngeen koy yóbbu, xaaral moo kenn ci rakkam mu ñëw assisté teew. Yaa ngi dégg? Mu wax ak moom. Ñu ne ma léegi leen na balaa muy dem, rasta bi dañ ko war a dindi. Soit moom ay rakkam wala yéen ngeen ñëw dindil ko ko, wala moom mu dindil ko ko. Yaa ngi dégg? Mais Cheikh na ma nañ ko utal laam. Ma ñëw si xale yi, ñu jëndal ma laam, maa ko yóbbul Cheikh. Mais kenn dindi ko, Cheikh moo dindil woo rasta bi ci boppam benn par benn ba mu jeex tàkk, def ko ci ay mbuus, mbuus bu bulo, xaw ma 10 dërëm, xaw ma bu 100 francs la, mbuus boobu la ko def. Yëkkati ñaari portable am, ñu ne am, ma ne ko déedéet, du ma ko téye, xaaral moo kenn ci rakam ki ma gën a jege ci deret, kooku ñëw teew. Man dëkkandoo la, dama ci waslu ak pour dimbale ci ndax ñu bàyyi ko. Mais bu dara demee ba ni ñu am lu ñu waroon kee ci moom, xaaral moo rakam mu ñëw taxaw, mu wax ak moom. Ma woo ñoom ñëpp, Joobu ñëw, Cheikh Samba, ma ne yéen ñëpp bu leen dugg, bàyyil ma ànd ak Bada kese ñu dem ci kaaf gendarme yi nekk. Léegi foofu Bada taxaw, mu jox ko mbuusu rasta bi, ne ko bu ngeen demee na ngeen ma téyel ma lii ak ñaari portable am. Yaa ngi dégg? Muy taxaw di wax ak Bada, di leen encouragé nag. Mu ne waaw, bu leen ko def dara, lii mbir góor la, incha Allah dinaa ko gérer daal. Muy wax ak Bada, Bada ngi taxaw boobu sa Bada yaramam dafa daw. Ma ne ko Cheikh, man xam naa ne de ndogal Yàlla la moom, waaye man am na lu ma wax sa ginnaaw, parce que mbiru alkaati, gis nga, bu la Yàlla dogalee dara am seen diggante ak moom, da ngay jéem a négocier. Yaa ngi dégg? Donte nag ñoom ñoo la tooñ sax, da ngay négocier, parce que Yàlla wax na ñoom si Alquran pouvoir bu mu leen di jox. Yàlla wax na ci Alquran ne innal muluka iza daqalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla. Mu ne gis ngeen pouvoir bu nguur bi yor, man Yàlla maa ko ko may. Parce que pouvoir boobu su ko neexee bu duggee si dëkk sax, mu xool koo xamante ne moo gën a néew doole ci dëkk boobu, mun na ko may pouvoir, ki nga xamante ne moo amoon pouvoir ci dëkk boobu mu suufeel ko. Yàlla ne moom pouvoir boobu moo leen ko jox ñoom état. Kon kenn du xàcc ak moom. Yaa ngi dégg? Da ngay négocier. Noonu laa doon wax ak moom, ak gendarme ne ko Cheikh, wax bi doy na, kaay ñu dem. Noonu la ñu woo ñoom ñëpp, ñu dugal leen ci oto. Léegi bu muy génne ci buntu tribunal foofu tamit, oto bi taxaw na tuuti, woo na ay rakam, ñoom Bada Samba ak doomam, ñoom ñëpp a taxaw di wax ak ñoom. Bu muy dem sax, Bada moo simmi carax bu mu sol, mu ne ko bul yóbbu sa bos bu, parce que boobu neexul kii, bàyyi ma jox la sama carax, nga jox ma sa dàll. Léegi mu simmi dàllam jox ko Bada, Bada jox ko dàllam. Mu wax ak ñoom ne bu ngeen demee nag, bu ko kenn wax sama yaay. Yaa ngi dégg? Man maa leen ñaanoon, bu ko kenn wax sama yaay, ku ko wax sama yaay nag baaluwuma la wala dinaa tàggoog yow. Yaa ngi dégg? Moom moo wax loolu moom ci kanam xale yi. Mais bi ñuy ñibbi si ci oto bi, ma ne leen est-ce que loolu Cheikh war nañ topp ay waxam, est-ce que duñ ko wax maire? Parce que man de li ma gis moom, sama gis-gis, nañ ko ko wax, parce que lu mu yàgg-yàgg dina ko dégg. Ñu ne ma non, imam, xam nga yow, dangaa desee comprendre lu bari, mais grand bi comme ni mu ko bëggee nañ ko doxalee noonu. Ma ne ko alhamdulilah, comme que man damay waslu ak man am na loo xamante ne bugguma mu andil ma ay jafe-jafe daal, parce que man dama ciy jóg Yàlla rek a tax. Su fekkente ne mbir bi man mun naa ci dara, Wallahi, jour boobu la Cheikh di génne ci kii bi, tribunal. Mais nag kenn ku nekk sa aqulaay taala. Mais procureur ci boppam moom, wax dëgg Yàlla, bàyyi na. Procureur ci boppam moom, wa alhamdulilah, kooku moom wax dëgg Yàlla bàyyi na. Ki ñuy wax Sidi Sarr, mu nekk nit ku baax. Waaye moom lu mu wax, parce que kenn ku ne dañ koy jox ak xam, donte moo leen yilif na, mais ki mu ameel affaire moom moo am droit, am sañ-sañ ne kii toppewu ma ko dara, bàyyi naa ko. Procureur bàyyi mbir bi na foofu la sukkandikoo. Yaxya boobu laa ñaan ba sonn, finalement ba Yaxya réer ma ci tribunal, xamatuma fu mu dugg.
Yaxya ban police la ne?
Yaxya mu ngi nekk police su Wakhinane. Léegi man bi mu jógee tribunal encore, demaat naa ci commissariat Wakhinane. Ma gis bi ma demee laajte secrétariat, ma ne ana commissaire? Ñu ne ma commissaire mu ngi ci biir, day simmeeku, xaaral tuuti bu pare après nga dugg. Diggante boobu laa gis mu sol daal la jéem a dem entraînement, moom commissaire. Et secrétaire am na ko imam bi yow lay seet. Ma ne ko man de Yàlla dogal na kii dañ ko jébal, yóbbu nañ ko ci prison. Léegi oto bi li ñuy def pour yóbbu ko? Mu ne ma imam, oto bi de awma droit jox leen oto bi, parce que lu tax? Moom mi nga xamante ne mooy moom ak ñun ñoo am problème ba ñu gaare téye oto bi fii, moom kese moo am sañ-sañ droit ñëw ne oto bi pour ñu jox leen ko, wala mu bind procuration, man maa wax ne pour ngeen jël oto bi. Su fekkente ne deful loolu, man suñ ma leen joxee oto bi, oto bi am problème, moom bu Yàlla dogalee ba mu génne kaso, yoon may nañ mu toppaat ñun. Bu oto bi amee problème, yoon may na ko moom mu toppaat ñun, parce que oto bi awma droit di leen ko jox yéen. Foog moom mu génne, bu ñëwee fay droit am, après jox doo ko jox oto bi. Noonu laa tooge tooge ba keroo, yaakaar naa àllarba si bëccëg, ay yoor yoor côté 5 heures yoo 6 heures, et doomam ki mi doon waxal si kër ga ne papam dañ ko téye si police Wakhinane pour ma dem dimbale ko, Njaga, mu ne ma dafa mel ni sa grand bi dafa mujjee desee si kaso. Ma ne ko lan? Waxoo jàmm nag. Ma ne ko xaaral moo maître Niang avocat, ndax moom yëg na ko. Ci laa woo directement maître Niang, ma ne ko waa maître, mu ne ma imam, ma ne ko mais sa client bi, est-ce que xam nga ne dafa décédé si kaso? Mu ne ma non, loolu yëg ma ko, parce que démb rek maa doon wax ak jabar ji. Ma ne ko yëgoo loolu? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko waa baax na, jéem a wootee prison bi, nga laaj prisonnier, nga laaj ci ñi fi nekk ndax loolu am na. Automatiquement mu woote waat, mu ne ma carrément imam, li nga wax am na. Moo waat commissaire Wakhinane, laaj ko ndax moom yëg na la kii décédé na. Mu ne ma déedéet, man maa ko yëgal ci ngoon mu après ci la ko ñaanal. Ma ne ma waaw, Yàlla ko Yàlla xaree àjjana, ñaanal na ko ñaan bu rafet na, wax dëgg Yàlla. Ma ne ma léegi da ngeen di topp ci ay procédure, su fekkente ne jot ngeen certificat de décès, ay papier yooyu, ngeen andil ma ko pour ngeen mun jot oto bi. Yaa ngi dégg? Noonu la mbir bi demee. Man li ma ci waaw.
Est-ce que loolu rek doy na ñaanal ko bu ngeen amee certificat de décès? Est-ce que loolu rek doy na ci bakkan aussi?
Waaw, parce que xam nga loolu presque c'est trop tard. Li am am na ba pare. Moom loolu rek la mën a wax. Li am am na ba pare, ñoom la amee affaire, jébal nañ ko seen kilifa, kilifa bi def na li ko war daal. Yaa ngi dégg? Moom pour le moment nii, man dama doon jéem a kii pour oto bi sax ni ñu ko mën a jëlee ci commissariat. Yaa ngi dégg? Léegi nag loolu laa doon waxtaan ak moom. Yaa ngi dégg? Mais mbir moom, wax dëgg Yàlla moom, doy na waar. Yaa ngi dégg? Noonu la jàppante gars yi, lu ne man def naa ko daal, comme diggan baagante naa commissariat, tribunal, lu ne def naa ko. Man waslu naa ak li ma mun def naa ko, Yàlla xam na ko. Mais moo tax bi ma yëgee dëj bi, am naa lu ma metti trop. Démb mënu maa nelaw. Maa ngi ko doon wax xale, ma ne ko dafa mel ni jëmmu Cheikh la ñuy teg sama kanam. Wallahi ba nii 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 la ma toog, am ku ma woo encore, mu ne ma imam, sa waa ji gis naa ko ci internet Facebook. Ma ne ko anamu? Mu daal di capter rek affaire bi, envoyé ma ko. Ma ne ko kii la sax, Cheikh la. Ma ne ko xam nga kii man musuma ko gis, problème bii laa koy doog a teg bët, Yàlla xam na ko, musuma ko gis, waaw.
Jërëjëf bokk internet yu Dakar Buzz. Liñ ciy wax rek mooy ñu ngi ñaan yoon def liggéeyam, ndax àtte moom ñun mënunoo àtte, imam mënta àtte, Yàlla moo mën a àtte, te Yàlla moo xam fi dëgg féete. Cheikh dóor nañ ko ci kaso bi ak dóoruñu ko, Yàlla la wóor. Kul xaq wal kaana bara la fa xew, Yàlla moo ci mat seede. Li ñuy ñaan daal mooy yoon def liggéeyam, yoon def liggéeyam. Aw tàngoor tam man jàpp ma ni mën naa rey nit, ndax ay nit a fa nekk comme moom. Dun ne Cheikh moo tooñ, dun ne policier yi tooñ, Yàlla xam ki tooñ. Waaye ñi ngi ñaan ci mbaaxu Yàlla, ki tooñ Yàlla na ko Yàlla weer. Bu dee côté Cheikh, na ko Yàlla leeral. Bu dee côté bi, na ko Yàlla leeral. Ànduñ ceeg Cheikh, ànduñ ak alkaati yi. Yoon lan fi àndal te yoon Yàlla ko yor. Ñu ngi ñaan daal yoon def liggéeyam. Lii nag lañ leen jël si loon tey fii ci Yeumbeul Asecna. Yaayam wax na, kim nekkaloon France bi muy ñëw wax na.
Imaam wax na, sëram bi laay bàyyi mu wax, ñu tëj sunuy kàddu.
Léegi nga may ma ma sànni ci benn kàddu. Xam nga li Yàlla wax ci Alquran nekk: wa ma shahidna illa bi ma alimna. Nit bul seede loo xamul, li nga xam rek moom nga loolu nga mën a seede. Parce que li Yàlla wax rek: wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Lépp lu waaye liggéey jiital ko sa kanam, ëllëg yowmal qiyaama moom ngay fekke ci Yàlla. Amul ñaari nit ñoo xam ne dañ leen boole ci bàmmeel, déedéet, kenn ku ne dañ lay jox sa bàmmeelu bopp. Li fi nekk yaa koy liggéey. Man nag faraluma alxaati, faraluma Cheikh, dama doon dox rek diggante jullit ak jullit ndax jàmm am. Lii mooy sama tànk, moom laa moom moo ma génneeloo si kër ga dem fa. Comme ni ma la ko expliqué, man bi ma génnee kër ga si 8 heures ba daanaka 18 heures laa dellu kër ga, benn mbuus ndox kese laa naan si jour boobu. Café naanoo ma ko, mburu lekk ma ko, añ sa defu ma ko. Ma tardé naa julli arjuma, ma am lu ma métti lool, mais loolu yëpp Cheikh moo ma jaral loolu. Parce que man dama nekk nit koo xamante ne suñu bokkee si gox wala nga nekk si jullit, comme li Yàlla wax ci Alquran nekk: innamal muminuuna ixwa, jullit yëpp ay mbokk lañ. Waaye li ci Yàlla wax: fa aslihu bayna axwaykum, waaye na ngeen di rafetal seen diggante. Waaye fi gën a am solo, Yàlla wax na ci Alquran ne moom mbokk bi, mbokk bu mu gën a reconnaître ci islam mooy ko ne ngeen bokk ci deret, bokk ci diine islam, loolu Yàlla gën a reconnaître. Waskuru nicmatallahi alaykum iz kuntum aadaan fa allafa bayna qulubikum fa asbahatum bi nicmatihi ixwanan. Kon man noonu laa jàppee Cheikh, mbokk la boo xamante ne ñoo bokk ci deret, bokk ci diine islam, moo tax ma sonn ci ngir jàmm mun a maaye. Yàlla dogal na tamit nii la mujjee. Man li ma mën a wax nag, dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla yërëm te xaree ko aljana, Yàlla leeral kanamam, Yàlla jàmmal gannaaw bi. Yàlla mën na ko, Yàlla ko Yàlla defal ñu. Vraiment am naa lu ma métti nag, su ma la waxul ne moom amul lu ma métti, am naa lu ma métti nag vraiment. Depuis démb maa ngi koy jàmbat. Boo gisee ñëwaatuma fi, damaa am xol bu nakar, parce que am na loo xamante ne mënu ma ko wax. Moo tax mbir bi bu mu ñëwee, ma ne daal li ma ci mun daal, bàyyi ma defal ko ñaan, ñu xaar koor gi bu ñëwee. Su fekkee démb de maa ngi ko doon wax rakam Samba, ma ne ko lépp lu war ci moom, bu dee denc la wala wàccu kaamil bu ñaanal ko, man de buñ ma ko waxoon, lépp lu ma ci mën dinaa ko def. Ma ne ko waaye nag Imaam Thiam mu ngi fi, xam naa moom bu dee mbir bi ci loxoom la nekk, lépp loo xamante ne war na ko doxal fi, Imaam Thiam dana ma woo, parce que moom sama kilifa la, sama mbokk imaam la, ñoo bokk si jumaa di jiite. Lépp lu ko même tey si fajar laa ko doon laaj, mu ne ma jabar ji la ñuy xaar, mu ngi ñëw, bu ñëwee rek incha Allah taala xëy na ñu jot koor gi, buñ ko jotee li ci war rek dinaa la ko wax. Ma ne ko alhamdulilah, maa ngi lay xaar di la déglu li ci mun kii rek. Di ñaanal yéen tamit yi nga xamante ne yéen a ngi dox tànku jàmm pour léeral Yàlla, Yàlla defal leen jàmm, Yàlla Yàlla sàmm leen te sàmm waale ñu ñëpp, Yàlla Yàlla jàmmal suñu réew, jàmmal leen réew jul yëpp, Yàlla defal ñu ci jàmm ak tawfiq. Yàlla mën na ko, Yàlla ko Yàlla defal ñu. Di jéggalu bu baax a baax ci kàddu bi, li ci jub nag loolu nañu xam ne ci Yàlla, waaye li ci dégg na ngeen xam ne ci man la, waaye loolu du sama jubluwaay wala du sama yéene, waaye li ma tax a jóg mooy ko ne defaru ak jàmm am, waaye Yàlla Yàlla defal ñu loolu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.